Maam Joor série Bété Bété, Maam Joor, yéen ñii seetaan théâtre, bu leen ma saaga ndey nag, tuumaaluma kenn, sosaluma kenn. Maam Joor série Bété Bété bin fi takku bu ya takku nga xam ne mariage am yàggul, mariage am yàggul. Am na ñoo xam te ne ba léegi sax joxe guñu ndawtal, ñu ngi doon waaj a joxe ndawtal. Am na ñoo xam ne ni dimanche nañ waroon na yóbbu seen ndawtal complété ji, mariage bi yàggul. Te nag li gën a garaaw ci cas bi mooy procureur Saliou Dicko moo ko jàpp de. Procureur Saliou Dicko moo ko jàpp. Procureur Saliou Dicko nga ku mu jàpp guddi yii xel day teey. Procureur Saliou Dicko ku mu jàpp guddi yii ñu ne mi ngi ci loxo procureur Saliou Dicko, xel day teey. Xam nga lan laa bëgg yéen sénégalais yi? Benn affaire rek laa bëgg ngeen gëstul ma ko. Ndax Maam Joor Kër Masaar la dëkk wala biir Ndakaaru la dëkk? Ndax bu dee biir Ndakaaru la dëkk, procureur Saliou Dicko yoonam nekkul ci moom. Bu fekkee ne Kër Masaar la dëkk, ma xam ne su boobaa xëy na beneen problème la. Problème mu 500 000 nan wax de, man loolu laa dégg. Problème mu 500 000 nan wax. Mais li tax ma taal live, damay taal pour ñu décortiquer. Dee leen déglu Mara du Peuple, dee leen ma déglu, di ma jox nopp yu baax yi. Loolu laa bëgg, dee leen ma déglu. Xoolal seen nooy yi, dee leen ko benn bennal, xam ne Mara du Peuple mooy wax, te lu ma wax duma ci jaaraat. Dama ne Maam Joor série Bété Bété nee nañ ko taraw liis, dugg na ci taraw liis gi. Maam Joor série Bété Bété dugg na ci taraw liis gi, dem na, yàgg na. Taraw liis lan ko def jàpp Maam Joor série Bété Bété. Mais jàpp gi dafa am lu ma ci jaaxal, loolu laa ñëw di waxtaan ak yéen sénégalais yi. Maanaam jàpp Maam Joor gi dafa am lu ma jaaxal ci jàpp gi, loolu laa ñëw di waxtaan ak yéen. Moo tax ma bëgg ngeen déglu ma, jox ma nopp yu baax yi, bañ a mel ni ñi may saaga ndey ak di ma tuumaal. Ñu xam ne man tuumaaluma kenn, yàquma kenn, damay décortiquer. Ndax ci réew mi nañ dëkk, Sénégal gii, ñun duñ ay dof. Maam Joor série Bété Bété, procureur Saliou Dicko moo ko jàpp, moo ne ko taraw liis jàpp. Procureur Saliou Dicko ku mu jàpp guddi yii xel day teey, xel day teey. Man loolu laa wax. Gars yi nga génn déclaré ne 500 000 la Maam Joor sàcc, ñu jàpp ko. Mën naa nekk dëgg, mais tamit mën naa bañ a nekk dëgg de. Est-ce que tamit amut luñ bëgg enquête bi, maanaam ñu bañ enquête bi tasaaroo? Parce que pisu jigéen yi ibbeeku na de, pisu femme yi ibbeeku na. Animatrice bu jigéen bi, animatrice bu jigéen bi, maay wax ak yéen, liste jigéen yi ibbeeku na. Te fii laa toogoon ak yéen sénégalais yi, wax leen ne leen am na femme bu nekk ci série yi. Xam nga sama waa tim ñi may topp dafa am loo xam ne bëgguñu ko, moo tax duma ko def. Man jigéen ñi rek a may topp, loolu leer na sénégalais yi. Jigéen ñu baax ñëpp man Mara du Peuple nañuy topp. Caga ji rek ñoo may saaga ndey ak di ma compte, mais ñi baax ñëpp Mara du Peuple nañ topp. Te ñoom bëgguñu ko yàq jigéen, bëgguñu ko yàq jigéen. Waaw, jigéen ñi moom sikk nañ lool, loo leen mën a waxal loo ñoom la. Mais xoolal, bëggante wuñ seen biir de, dañuy yàqante seen biir ñoom. Mais yow nga yàq leen, non, dootoo ko defati. Tamadu la ëppi buum ci réew mi, dama leen a xam. Loolu moom seen jikko la, bëggante wuñu ñoom seen biir de. Mais xoolal, ñoom kenn du leen laal. Xoolal bi nekk Maroc ci yem, ji bi nekk États-Unis, xoolal ñoom ñëpp ñoo yem jikko.
Benn bi la. Awa mooy seen maam. Koo ci laal, koo ci laal, noo tamadu la ëppi buum. Waaw, te jigéen ñi moom, wax dëgg Yàlla, kun àndal, kun àndal, ah, nga falu, kun fi bàyyi kenn du la topp, kenn du la seetaan. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ko wax, ñoo dàq supporter jigéen ñi. Moo tax kun àndal da ngay dem. Gis nga leen de, Yàlla xarañ, Yàlla mën. Gis nga li Yàlla def, billahi, koo dégg ñun la jigéen ñi moo ko topp ak ay xale, xamal ne kooku am na avenir, day dem, ndax xale yi ñooy dooni mag yi suba. Te jigéen moom daa am kóllëre, dafa am ngor. Waaw, jigéen bu jàppee jàpp na, du bàyyi, te dañoo mën a supporter. Moo tax du ma def yenn yi, damay yor yenn kaay yi sax ba yàgg ci jigéen dama koy teg, parce que loolu mooy tax. Waaw, nit il faut nga am looy rus ak looy ragal, loolu mooy dëgg. Waaw, mais Maam Joor mii série bété bété ci laay ñëw. Ginnaaw bi ko gars yi ne taraw liis jàpp, dugg na ci taraw liis gi de. Maam Joor dugg na ci taraw liis gi, ma nga ci biir taraw liis gi, ci digg ba la nekk moom. Mais li ma jaaxal man, vraiment nelaw heure bii, billahi dama doon nelaw yi, barke Sidi Birahim. Xam nga tey guddi àjjuma la, guddi àjjuma mooy guddi gi gën ci guddi yi. Bisu àjjuma mooy bis bi gën ci bis yi. Te xam nga ne leen guddi àjjuma néew yi, say mbokk yi dee dañuy ñëw ba ci yow naan la ay diw dooma ñaanal, bu dee ñetti lixlaas sax nga jox ma ko mu yóbbaale ko sama bàmmeel. Wallahi, moo tax guddi àjjuma man du ma nekk ci lu bari. Dama doon nelaw yi tuuti, 2 heures de temps, 3 heures, jug mën a julli, ñaanal sama bopp, tuub, tuubal Yàlla ci ñi may tooñ, tuubal leen, ñaanal leen Yàlla, ñaanal néew yi. Waaw, ndax guddi àjjuma bonus la. Mais li ma jaaxal ci cas bi mooy procureur Saliou Dicko mi woo, mi jàpp Maam Joor. Ah, procureur Saliou Dicko moom, ku ñuy tudd jamono jii di la tudd, wala gendarmerie Kër Massar, le commandant Martin Faye, kum ne taraw lis guddi yi, noo xel day tey. Gars yi daal nee nañ 500 000 la Maam Joor sàcc. Mais Maam Joor mii, est-ce que xamee nañ ko sàcc? Est-ce que waa koñam xamee nañ Maam Joor sàcc? Est-ce que gars yi bëgguñoo bëlëfe xel yi, bañ enquête jigéen ñi fermé wu, moo tax ñu ne xaaral, comme nee nañ ko taraw liis, xaaral ñu génne ne 500 000 la quoi, parce que lii dafa yomb quoi. Mën na nekk nag dëgg, wóoruma de, damay décortiquer. Bu leen yóbbu samay wax, ñi may topp xam nañ li may wax bu baax. Bu leen dagg di yóbbu samay wax, surtout duulkat yi laay waxal. Moo tax bu may taal sax du ma tàggoo, parce que damay bañ balaa duulkat yi di ma yëg ak di ñëw ci live bi di commencer tapoter ma dem. Dama leen a xam, dañuy yokk samay wax, damay décortiquer, damay décortiquer de. Néew ma dëgg la, néew ma du dëgg. Li ma gis ba gis daal mooy procureur Saliou Dicko nee na taraw liis Maam Joor, ñu ne bind ne 500 000 la sàcc. Man nga jàpp gi ko procureur Saliou Dicko jàpp, man moo ma jaaxal. Jàpp gi ko procureur Saliou Dicko jàpp. Ah, léegi commentaire yi yéen laay laaj, bindal leen ma ci commentaire yi ndax li ma wax ni ànd ngeen ci wala àndoo leen ci. Bu ngeen ci àndul ma bàyyi, bu ngeen ci àndee ñu développé dem. Procureur Saliou Dicko moo def, moo ne taraw liis Maam Joor. Waaw, loolu laa bëgg, parce que man yéen rek laay topp de. Man yéen lu ngeen wax rek loolu la. Waaw, jërëjëf. Billahi yéen rek laay topp, parce que Sidi Birame man dama leen respecté, fonk leen. Waaw, ndax yéen a may dooleel, moo tax yéen rek laay déglu. Waaw kay, ma bàyyi noonu. Waaw, non, ànduñu rekap ban moo ëpp. Léegi faw ma jël kenn kon mu wax ma lan ngeen bëgg ma xam. Non, si dama comprendre nag rekap, luy rekap. Ay waay, rekap man xawma ko, tubaab yi xóot yooyu xawma ko. Loolu xanaa xale yu jigéen yi la wala caga ju sew ji xanaa ñooy bind loolu rekap. Ñoom ñëpp dañuy dagg seeni wax, bañ nañ ba ku ci dugg, ku ci tudd ay mami sax su mina ci Yàlla faatu ñu naan la faa F. Am na ñoo xam ne sax F nan lay wax F. Lii ah comprendre ma de, déggaguma leen de. Pour ma mën a développer, xaaral ma jël kenn ma laaj, wala ma jël ñett ma laaj leen ba xam ndax ma développer, ma wàcce leen. Wax.
Wax leen lu leer ndax ma développé woo ci cas bi wala bu ma développé, ndax damaa xam coowu jigéen ñi. Jigéen ñi moom, boo duggee ci ñoom, boo ci laalee kenn, xoolal, dañ lay mere une semaine. Billahi, barke Sidi Biram, dañ lay mere une semaine ba pare ñoom seen mere daa metti ndax dañ lay gaaruwaale. Kii kan la? Doo tëj micro bi. Xaar moon la, xaar ma def la nii moon la. Gars yi, tappatale ma live bi. Maam Joor, Maam Joor moo nekk ci série Bété Bété, théâtre kat yi. Xam ngeen ko. Waaw, yéen ñii seetaan théâtre xam ngeen kii. Kii moom xawma kan moo ko xamul, mais yéen xam ngeen ko. Mais jàpp bi, ki ko jàpp man moo ma jaaxal, mooy procureur Saliou Dicko moo ne ko taraw liis jàpp. Maam Joor Jéey, Maam Joor série Bété Bété, procureur Saliou Dicko moo ne ko taraw liis jàpp. Maanaam du procureur mu Ndakaaru, du procureur bu Pikine, du yooyu yëpp. Li ma jaaxal ci cas bi mooy nit bu dee parcelle nga dëkk, am problème ak waa parcelle, procureur bu Dakar moo lay woo, police parcelle moo lay convoqué. Yaa ngi may dégg? Police su Géejawaay, bu dee Géejawaay nga dëkk, police su Géejawaay moo lay convoqué. Bu dee Géejawaay nga dëkk, police su parcelle convoqué la, bu la neexee bul dem, parce que Géejawaay nga dëkk. Police affaire de civil la. Mais li ma jaaxal ba jaaxal ma mooy Maam Joor, yéen ñi may seetaan, ku xam fan la dëkk na mu wax fan la dëkk. Bu dee Kër Masaar la dëkk, ma xam ne mën naa ne. Mais bu dee dëkkul Kër Masaar, procureur Saliou Dicko woolu ko, xel tey na de. Xalaat leen li ma wax. Wala Kër Mbay Fall. Waaw, Kër Mbay Fall am na gendarmerie. Kii nee na Kër Mbay Fall la Maam Joor dëkk, Kër Mbay Fall. Ah, loolu la kii bind ci commentaire bi de. Ku ko xam na ma ci dimbale. Maanaam bu dee man foofu la dëkk, garaawul. Bu dee daal Kër Massar la dëkk, procureur, mais waruñ see tax tudd procureur quoi. Yéen 500 000 francs yéen tamit. Xel bu dofee, xolal xolal, xel bu dofee, nopp yi koy dégg bañ a dof. Man sama xel mi ngi commencé ñëw quoi, sama xel mi ngi commencé ñëw. Dama ne yoonu procureur newu ci waxtaan, wax dëgg ca la. Man xam naa affaire yi ni muy doxee. 500 000 francs, police nañ lay yóbbu mu jàpp la, wala gendarmerie téye la, mais du procureur, du procureur, déedéet. Nan tey nan def attention. D'accord ma, d'accord ma. Exclusivité ngeen di am. Kaa bi ndeke dafa am leen lu ci xew. Naka jekk laisse tomber, laisse tomber laa dégg de. Laisse tomber maanaam ma bàyyi, ma bañ a wax. Yéenay seet de, na leer de, parce que fii dafa war, fii lépp dafa war a leer. Am na yoo xamante ni kenn waru ko nëbb. Sénégal dafa toll foo xamante ni dañoo war a xam ñi nga xamante ni ñoom góor jigéen nañ bëgg te fas yéene ñoo bàyyi, ñu xàmmee leen. Loo nëbbul Yàlla bu ko nëbbu nit. Ñu xam ne ñii ñooy góor jigéen ñi, xam ne ñii ñooy góor Yàlla yi. Da ngay xam ne ñii moom góor ñii góor nañ bëgg, ñu xàmmee leen, xam ne góor ñi jigéen nañ bëgg. Jigéen tamit joo xamante ne jigéen nga bëgg, ñu xàmmee la rek. Waxal kon baax na. Aywa, allahu akbar. Gars yi du ma nit, parce que man li ma jaaxal ci cas bi, nee naa leen kaaw Maam Joor, lan moo tax ma ciy dégg turu procureur Saliou Dicko? Lan la ci Saliou Dicko di def? Parce que 500 000 francs ci bor wala nga sàcc ko, Waruñ cee tudd procureur. Commandant nan waroon tudd, wala adjudant, wala commissaire bi, wala ñu ne police nangam ma nga fa. Mais procureur Saliou Dicko ci guddi yi nga xam te ni ñirib la def yëf yi moo ma jaaxal. Ma ne ah gars yi, li may bëgg a wax nga tiis na ma de, wala ma wax parce que tamit boroom jëkkër la nag, dugg na ci sëy. Waaw, dugg na ci sëy de. Waaw, Babacar nee na non, dugg na ci sëy de. Waaw. Am na lu ma xam, am na lu ma yëg de, am na lu ma yëg. Ma ne parce que wax dëgg Yàlla bëggootuma toog ñu naan sëñ Bada mi ngi yàq jigéen wala mi ngi xuloog jigéen. Dama xam yenn sénégalais yi mën nañ la pousser nga wax, mais ñooy ëlbatiku naan xool ko wala di ko saaga wala nangam ak nangam, di la jaarale fu ñaaw wala fu bon. Dama koy bàyyee ak ñi yàq jigéen ak ñi def yooyu, mais man wax dëgg Yàlla nekkatuma ci yooyu quoi. Bëggatuma yàq sama image. Vie jaru ko, bës jaru ko. Seen kanam nan ma wooyee léegi, wax ma lu wow kong, lu leer, ma xam lu bari, voyage yeeg nangam ak lépp ak fii ak nangam ak ah. Mais comme dafa am jëkkër, day sëy, te xëy na yëf yi mi ngi ci loxo yu yoon procureur, parce que sàcc gi am na, maanaam sàcc gi am na, mais xam naa li tax procureur Saliou Dicko dugg ci, dafa am leneen lu nu gis ñoom, te ñoom li ñu gis non, duma def loolu, man kay duma def loolu, duma def loolu, déedéet. Duma def loolu, déedéet. Comme police yoon bëgg na koo suturaal, man bàyyi loolu, xëy na ba loolu feeñ rek. Bu fekkee ne dana feeñ mu feeñ, bu feeñul ñu xam ne feeñut. Waaye déet waay, déet waay, nit nañ koy suturaal tamit am na solo. Waaw, nañ koy suturaal. Mais man loolu laa ci jublu woon rek, parce que dama xam ne li tax procureur Saliou Dicko ñu koy ciy tudd rek, man boobu la sama xel xaw a tey. Mais ba tey it dinaa leen wax benn affaire. Maa leen waxoon ne liste jigéen ñi tëjeeku na. Xam naa ne di piste la, piste bu leer naññ la, parce que am na ñoo xam te ne duñ noppi, am na ñoo xam ne duñ noppi, dañuy wax, dañuy cëppeel. Ñu bari dañ doon wax ne Pape Cheikh Diallo du wax, te Pape Cheikh Diallo mi ngi wax, Mazib Seck mi ngi wax ci kaso bi. Femmes yi boo leen jàppee nii dañuy wax, ñii duñ téye secret, duñ gardel kenn secret, dañuy wax. Xam nga Kouthia li mu fi waxoon ci waykat bu jigéen bi ak Amina Poté. Amina Poté, xam nga temps yii def na vidéo, def live ne waaw Pape Cheikh Diallo Yàlla bu mu doon dëgg. Xam nga chaque jour moom ñi ngi jàpp ay góor jigéen. Fi mu toll nii dem na ba 51 góor jigéen yu ñu jàpp, te góor jigéen ñi ku ci ñëw tudd Pape Cheikh Diallo, ku ñëw tudd ko, moom mi ko doon jéem a seetal. Góor jigéen yi ñuy jàpp, jàpp nañ Tchadien, Camerounais am na ci, lépp am na ci biir kaso bi, te ku ñëw tudd Pape Cheikh. Caga ji sax meluñu noonu, bëggewuñu noonu góor xanaa. Pape Cheikh moom moo gën a bëgg Jigéen ñi góor lu kenn mës a gis. Léegi nag liste jigéen ñi, liste jigéen ñi li procureur Saliou Dicko doon wër ba léegi, moom ak gendarmerie bu Kër Massar, commandant Martin Faye, li ñu doon wër ba léegi, piste boobu tegu na seen loxo. Maay wax ak yéen, dee leen ma topp di abonné. Tegu na seen loxo. Yàlla nga bu ngeen dégg waykat bi, animatrice bi, parce que waa camp pénal woonan ma, waa Tëngéej jigéen ña fa nekk woonan ma, neenan ma Rëbës seeni nawle nan, te Tabaski baa ngi ñëw, te am nan fa waykat Jibi Daraame, am fa animateur Pape Cheikh Diallo, am fa fecckat Ousin, am fa microcentral bi Kader bi nga xamante ni mooy ndekki ci deru Ousmane Sonko bi di ci añ. Moom dootul ndekkeeti, moom pare nañ ndekki, moom jeex na ci Kader. Kader moom dootul ndekkeeti parce que nee naa la même contrat bi mu jeexee, Ousmane nee na du la renouveler contrat bi. Yow moom kenn dootu la fay ngay saaga Ousmane Sonko wala ngay toog ci plateau. Loolu c'est fini, jeex na, loolu c'est fini. Am fa géwél bu gàtt ba muy filfilaale, géwél bu gàtt ba nga fa di xam nga xew bi bu ko Ouzin day fecc di ko toj, géwél bu gàtt bi def ñetti ab doom di fil di filaale di manière di uppi lex, yooyu lay nekkee ci xew ba, mooy njagamaaru ca xew ba. Ji camp pénal nag ak jigéen ñi woo nan ma ne ma loolu ñu defal Rëbës, procureur Saliou di ko defal Rëbës, loolu nañ bëgg mu defal leen ko ñoom biir camp pénal. Nanu indi waykat bu jigéen bi, indi animatrice bi. Bëgg nañ fa tamit, nee nañ ma confrontation, maanaam bun ambiance ba pare def confrontation, invité ñenn ñi toog jàkkaarloog ñoom, te bëgg nañ ku leen tijjil affaire bi, confrontation. Déggoo ma de, duma leen wax fausse information, yéen toog leen di déglu rek. Man kay maa leen toogoon fii wax leen ne leen jàngkatu xasida bi, jox leen ni mu mel, wax leen ne leen du ànd ak moroomam, ay xale yu góor rek lay àndal, 20 ans kese lay àndal. Wax leen fi muy fréquenté, wax leen ne leen seen TV journaliste ba chroniqueur des na de, amaat na animateur. Dañuy wax animatrice rek, mais am na animateur. Mara du peuple kay lu mu leen wax takku leen ko téere. Nguuru jomaay gii gars yi yëpp amatuñu information, parce que man Sénégal laa ne ñirib tee pénitencier gi ñëpp jàmm laa seq ak ñoom, samay xarit nan jël maa ni ku ne damay woo ku pentul ak fu ne, maay seen ambassadeur. Policiers yi ñëpp samay waay nan, dara ump ma biir police, tribunal ba ca kaw ba ca suuf, ñëpp laa xam, greffier yi ñëpp, ñëpp ma xam, ñëpp xam Mara du peuple. Kuy liggéey tribunal xam nga Mara du peuple. Lu ma soxla ci réew ma fii laay toog woote ñu régleel ma ko. Barke Sidi Ibrahim, lu ma soxla information yi wow kongu lay teg ci taabal ji. Moo tax duggatuma ci ay tappale yenn affaires yi. Mama vulgaire am Maam Ndiaye Savon dafa xamp tàngal beeg di ko màcc, nekkatuma ci yooyu. Ku ma ciy woo sax du ma la wuyu, déedéet, nekkatuma ci loolu de. Information yi wow kongu yu leer laa yor, du ma ko yàkkamti. Bu heure bi jotee rek ma taal teg ko ci taabal ji pare fay nekk sama bopp. Nekkuma ci dara ñàkk fayda. Gars yi du ma seen moroom sax. Wax naa ko sànq ci benn live, ne laa leen ku leen weddi na ngeen ñu invité ñu taal ñoom ñëpp seeni live, ma taal caméra. Mara du peuple rek ngay gis li mu sol ci kaw ba ci suuf, ah, 3 millions 500 lay doon. Xool leen li or original la de. Ban influenceur ngay gis mu koy takk? Ci sama nawe lay laax de. Ban influenceur ngeen gis muy takk li? Wax leen rek sénégalais ñi xam or tey takk or noobu li laay wax de. Waxuma ko xamut or nag, waxuma ko xamut or de. Takkkatu or yi laay waxal. Ñoom buñ koy gis rek di yuuxu, buñ koy gis rek di yuuxu. Takkkatu or yi, ban influenceur ngeen ko gis?
Di doxantoo yii. Xaaral ma dindi protège bi sax, parce que am na ñoo xamante ni ay dof nan fële la ñuy toog ne leen Mara du peuple lim yor baaxul wala protège la. Du protège bii mi ngi. Am na ñoo xam ne dañoo deñ kumpa, faaw ñu bëgg mu leer. Mi ngi amul protège, mi ngi ni de, amul protège, day tàkk tamit. Wanu ma leen pochette, mi ngi day tàkk de. Gis nga information la doon seetaan léegi, mi ngi nii. Lu baaxul de, yoruma lu bon, day dox normal. Voilà, mi ngoog. Xaaral ma dindi écouteur bi sax, taal ba. Waaw, mi ngi lii laa doon déglu la sànq.
Pour que nous puissions améliorer la capacité de
Dama bokk ak ñoom, dama seeni morom, duma seen morom. Barke Sidi Biram, amul kenn ku ci sol 3 millions, amul. Trois briques laay sol kaw ba ci suuf, amuñu, dañoo torox. Fan nekk mënuñu seen bopp dara. Loolu mooy torox dëgg nag, torox dëgg mooy loolu. Ba pare yor sama kër. Barke Sidi Biram, bu la neexee léegi ma woote kër ga. Ba pare yor sama kër, déggoo ma, bokkuma ak ñoom, du ma ñoom. Man lu wow koŋ laa leen jox, moo tax nekkuma ci nekk ñoom. Lu wow laa yor, lu fiable. Ay kilifa ñoo may topp, ay kilifa laay àndal, ay kilifa laay waxtaanal, ay kilifa. Barke Sidi Biram, parce que xam nañ ne Mara du peuple dafa fiable, xam nañ ne Mara du peuple du cëppeel. Ñaata laa dugg kaso? Mos naa cëppeel? Mosuma cëppeel, déedéet, mosuma cëppeel, xalaatuma ko. Lu tax ngay défendre diw? Lu tax ngay nangam diw? Man la sa yoon nekku ci kooku, man la concerné. Lu ci nit mën dara tous, dag may tëj rek. Te ban ma tëjee it, ñoo ma génnewaat te dara daluma, dara manqué wul ci man. Maa ngi xool leen ma, bi ma tëjee ñoo ma génnewaat, dara manqué wul ci man. 15 xoolal tous xew dara. Xam nañ ne Mara du peuple gor la, garmi la, dafa fiable. Man dañuy xamante, jëflante, séq teraanga, ñu xuloo. Xoolal, du ma génne say audio, du ma wax ci yow, parce que man du ma enregistré, xaw ma loolu. Barke Sidi Biram, xaw ma loolu, du ma def loolu, du ma yàq sama image, du ma ko def mukk. Moo tax niroo ma ak ñoom, du ma war kot. Barke Sidi Biram, te dëgg rek laay wax. Fi mu toll nii amul benn kuy seetaan sama live. Xoolal, boo dee commentaire di saaga ndey sax, da ngay ridicule. Léegi sama vidéo yi, ku ciy saaga ndey wala xoolal nga may xas, da ngay ridicule, parce que amatul foo may mën a jamee. Yow xam nga ne li ngay commentaire moom soxor la rek, te da ngay commentaire yu baax yi ëpp. Nga gis ñëw gars yi naan la Bada seul, ñi naan la Mara du peuple seul. Yow da ngay ridicule, da ngay mujjee ridicule, parce que xoolal, léegi dama xam sama bopp, dama def sama bopp kilifa. Je n'ai pas droit à l'erreur. Dama koy teg ci yoon, teg ko ci temps. Du nekkatuma ci TikTok bi suba ak ngoon di taal. Ñoom buñ xoolal, ñoom buñ taalul jouer, duñu añ, duñu reer. Il faut ñuy taal seen live chaque jour, ñu leen di fay ay cas pour ñuy mën a lekk. Nan def ni Mara du peuple bu am, buñ amul information fay, duñ ko def de. Il faut ñuy taal, ñu leen di may cadeau, buñ paree wecceeku ko, mu doon benn 300 000, ñu fay ci nangam, fay ci nangam. Nan def ni Mara du peuple. Nekkatuma ci yooyu. Niveau yi du benn. Barke Sidi Biram, niveau yi du benn. Luy loolu. Mais lu wow kong laa leen jox, consommé leen ko nag, ngeen fanaanoo ko. Tey guddi àjjuma la, guddi gi gën ci guddi yi, bu leen ko fàtte de. Lu ci waaye surtout di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tey la ëpp doole moom, surtout jigéen ñi. Jigéen ñi, billahi, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci ñëpp la baax, mais ci jigéen ñi moom non, dafa doy waar. Taar bu garaaw la lay jox. Booy julli ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam, da ngay rafet, da ngay leer, da ngay am xaalis. Xoolal, da ngay am yére yu rafet, da ngay am yére yu bees. Loolu yonent bee ko wax. Xool leen, xool leen ñi nga xamante ni rek dañuy tappale naan sopp na bi sax, xool leen ni ñuy mel. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo koy def. Amul secret, amul leneen. Loolu kese la. Ñeme leen ko, dee leen ko ñeme di ko def. Nee naa leen, nee naa leen, saytaane ki ko gën a sonal, xam nga mooy kan? Biñ ko laajee, dana leen kiy jaamu Yàlla kese nekk ci sonalu ko, parce que xam na ne kii du wàcc yoon ba ma nga ca. Saytaan nee na kooku sonalu ko, noppal na ko. Ki nga xamante ne nii mooy kat la, da cay nekk rek, nga xamante ne moom xoolal du tubbi, moom dafa jàdd rek continuer. Saytaan nee na kooku sonalu ko parce que dëpp. Saytaan nee na biñ ko laajee, xam nga kan moo ko sonal? Ah, mooy ku mel ni Mara du peuple, tooñ, saaga, def lu la saf, boo paree ñëw tuub, ñàkkal jom, tuub sa kanamu boroom.
Yàlla li mu yor jaam ñee ko moom, pour ñun la, du pour xoolal, pour ñun la. Teraanga àdduna ji pour ñun la, barke Sidi Ibrahim, pour ñun la. Te Yàlla lépp lu mu bind bëgg na ko. Yàlla ñëpp la bëgg. Bul jàpp ne yow mukk Yàlla bëgg la, bul jàpp ne.